صلاة الذي فوق
الورى مدى صفا عليه كما فاق البريات مصطفى. صلاة الذي فوق الورى مدى صفا عليه كما فاق البريات مصطفى. صلاة الذي فوق الورى مدى صفا عليه كما فاق البريات مصطفى. فرحت بأن لا على رب خيره وأن بالله على من اختفى. رضيت بأن الله خالد به بشارات باق فأنا به تفا. محمدنا المختار على مقدمه.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi jàkkaarloo ñun ñëpp, di nuyu alxadimi yi ci seen teewaay ci bis bi. Ñu nekk ci bis boo xam ne nag bis bu taarixe la, boo xam ne dañ ci faral di def ay ñaan, ndax Sëriñ Abdul Xaadir radiyallahu anhu ci bisub tey la wàccoon, feeñoon jamono, ba am xew-xew bu rëy bu ci amoon boo xam ne siiw na lool, ndax defe naa maam Cerno radiyallahu anhu moo ko doon yëgali sëriñ bi. Ba mu demee mu wax ko ca ay kàddu yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, ndax wan na ko ne ko jéegoom ya yam doon dem ak yi muy delsee ngir sëriñ bi, Sëriñ Abdul Xaadir ak feeñam, kum ci romb rek ak fu mu ca jaar rek ak njéggal mën naa am ci ñooña. Kon bis bu màgg la daal. Yàlla dogalin mu bokk ci feeñ ci weer wi nga xam ne moo njëkk ci atum jullit, bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne ñoom lañ gën a fonk ci diine, ndax al asfurul xurum nga xam ne njëkk lislaam sax day weer yu ñu warmaaloon, ba ñi nga xam ne jiitu nañ lislaam sax buñ ci mosaan àgg, mboolem lu ñu daan def ci wàllu xeex yeeg yëpp dañ koy taxawal ngir warmaale ko weer yooyu. Bu lislaam ñëwee itam fedd liwaat loolu ci ak màgg, nga xam ne kon muharram ci weer yi ñu gën a fonk ci lislaam la bokk. Yàlla dogal xaas amaat ci muy Seex Abdul Xaadir feeñaat ci jamono, jeneen xaas amaat ci loolu ci Sëriñ bi waxoon ci maam Cerno. Kon xaas yu bare bare daje na ci ak ngëneel yu bare daje na ci bis boobu nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Seex Abdul Xaadir di ko ci ñaanal. Sëriñ Seex May nag mi nga xam ne ci ëttam lañ nekk, moom ku ko xam Sëriñ Abdul Xaadir nga ko xamee, ndax Sëriñ Mor Soxna mi taawu Maam Mor Jaara mooy waay juram, Soxna Maymunatul Kubra mi nga xam ne mook Sëriñ Abdul Xaadir ñoo bokk lépp mooy waay juram. Kon loolu doy naa yem ci ak xamle. Waaye Soxna May daf ko féetaleeg Sëriñ Abdul Xaadir ginnaaw bi Sëriñ Abdul Xaadir doone léppam rek, nga xam ne moom mooy léppam. Dafa wëlbati ko waat nag doonaat ab cëram, nit nga xam ne Sëriñ Mor May male dafa nekkoon cërub Sëriñ Sohaybu. Kon Sëriñ Seex ku ko xam Sëriñ Abdul Xaadir nga ko xamee ngir loolu, ngir sabab soosu. Yàlla dogal ci ak teewaayam bis bi mosaana ñëw daana ko fonk lool, daana ko taxaw di ko dundal, di digle itam ñu fonk ko lool. Moo tax ginnaawam njaboot ki ci njiitul seen kilifa di Sëriñ Moor, yal na ko Yàlla gën a wéral te gën ko fi yàggal, ñu déggoo ci di ko fàttaliku ci bis boobu, bis boobu nga xam ne ci lañuy màggale Sëriñ Abdul Xaadir. Mooy bu ak seetee ñu jàpp ko bisub ñaan ak fàttaliku rek, di ko ci bàyyi xel ak di ko ñaanal, donte sax ñaan moom at mépp dañ koy def, waaye rek bisu fàttaliku la. Sëriñ Seex nag daanaka jege nañu ba daanaka mënunoo wax ci moom, waaye xam nañ ne daal jullit dëgg la, Murit dëgg la. Te loolu nag buñ ko waxee rek daanaka loo ci dolli rek détail la, ndax ak njullit boole ci murit moom bu xasee am rek li ñuy wax al imaanu wal islaam wal ihsaan daje na. Te yooyu bu xasee daje rek moom la yonent bi soxla woon, moo taxoon yonent bi jug, saxaaba yi looloo taxoon ñu jug, sëriñ bi looloo ko fi indi woon, ginnaawam itam ñu baax ñëpp loolu leen fi indi. Te moom it ci loolu rek lañ ko xamee woon, muy sax ci al imaan wal islaam wal ihsaan. Moo tax kon bis buñ koy fàttaliku bàyyee ko xel te def ci ay ñaan lu baax la. Xam naa kàddu yi mën naa bañ a bari, ñu tënk loolu rek ci moom. Waaw, jërëjëf. Moom nag xam naa ak dundam moom jombut, yaatal nañ ci, waaye ginnaaw Sëñ bi la feeñ jamono, ndax atum 1930 la feeñ jamono, wa at mi fi Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko. Ak dundam itam lépp rek xam nañ ko, fi mu war a jaar fépp jaar na fa ci wàllu njàngum diini, wàllu tarbiya, fi ñu war a jaar fépp daal jaar na fa ba am li ñëpp am ci ak mat, nekk amuk mat ci fi ñu àgg rek ci nit ku baax kuy jug di dox, dox na ba àgg fa. Kon nag ginnaaw bi mu fi jógee ñu di ko bàyyi xel ci bis boobu, di ko ñaanal. Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi yépp, di nuyu daayira bi, di jël suñu kàddu ci kàdduk Serigne Mor mi nga xam ne tey moom la Yàlla def muy xalifab Serigne Cheikh May ak Serigne Jili rakkam. Kàddu yi nag ki ñuy wax ci moom, mënuñoo wax ci moom luñ bind, waaye am na luñ mën a wax ci moom. Bis bii nga xam ne mooy bisub Cheikh Abdou Khadir bi, ñu jëloon ko boole ko ak moom, nga xam ne Serigne Modou bi mu ko njëkkee def daf ci ànd ak moom ba Yàlla dogal moom ginnaaw bi mu jóge fi, bi mu fi jógee, bi mu làqoo, ñu jël bés bi boole ko ak bésub Cheikh Abdou Khadir, boole nañ ko bésub nijaayam di xaritam di mbokkam. Ndax Cheikh Abdou Khadir bu ñuy wax ku mu gënoon a fonk, dañuy wax ne daanaka Serigne Cheikh May ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Serigne Cheikh May la jiitaloon def ko muy ab taawam. Cheikh Abdou Khadir dafa daan wax ni nañ woowi Serigne Cheikh May ci xéewal yi, nga xam ne dafa wutoon bunt boo xam ne bi dafa jaar ci biir kër ga, jóge ci néegam, jaar ci kër jigéen ñi, jaar ci kër soxna May gi ba egsi ci buntu Serigne Cheikh May bi. Fekke nañ loolu, mu Jili Touré di jaar foofu di ñëw di ko woosi, nga xam ne lépp lu muy def mbaa lu muy wax kenn doyu ko ci ku dul Serigne Cheikh May. Cheikh Abdou Khadir li mu gënoon a fonk ci àdduna, dafa waxoon ne ñett ñi bu ma ko kenn tëjul: ku jaan mat, jigéen ju matu, ku yor ordonnance ak ku génn àdduna. Waaye de yii de Serigne Cheikh Maye ko ci gënoon a doy, muy tudd gum mënta dem, kenn doyu ko fu ku dul Serigne Cheikh May. Taxawee gum war a taxawee jaamub Yàlla bu mënta dem, kenn doyu ko ci ku dul Serigne Cheikh May. Ba moo tax keroog bi Cheikh Abdou Lahad bindee lettre boobu jox ko ko, xamal ko ne ko dama bëgg nga dem ziyaare ji yonent bi. Bi mu bindee turu Cheikh Abdou Khadir, Serigne Cheikh May la ci teg. Waaye Serigne Abdou Khadir bëggoon na Serigne Cheikh May ba nga xam ne dafa daal di wax, ba mu xoolee lettre ba dafa daal di ne Cheikh May de moom mënta dem ndax daa wérul. Waaye loola la wax, waaye nag la tax mu wax ko mooy dafa xam ne ñoom ñaar mënuñoo ànd, ndax moo ko mën a wutu ginnaawam. Loola moo tax mu wax wax boobu, moo tax rakkam ju baax ja Serigne Amdi moo dem. Waaw, maanaam Cheikh Abdou Khadir liñ mën a wax ci moom ci sariya, loolu moom da ko doon dund. Maanaam moom li mu doon dund mooy sariya, ndax kilifa yi nga xam ne yii ñoo ko daroon muy ay waajuram, Serigne Mbacke Bousso wax na ci gémmiñam ni Cheikh Abdou Khadir day bi mu doonee tuut tànk te nekk Gede ci daara ji di jàng, amul saa bu ma gestoo gis ko ci jàkka ji. Kon xam nga loolu lislaam mënu koo weesu. Mu ne xàmmeewul sedd, xàmmeewul taw. Jikko yooyu nag moom la Serigne Cheikh May royoon ci moom, ndax Serigne Cheikh May moo njëkk ci Cheikh Abdou Khadir. Moo tax Serigne Cheikh May li nga xam ne moo ko ñoroon mooy maanaam di laajte li waajuram yi lim jottoon a fekkee. Man mii boo gisee mu fonkoon sama wayjur, sama wayjur dafa xamoon Serigne Mor Soxna, ndax Serigne Mor Soxna kenn la ci axlu Mbàkke. Xam nga lu tax ma wax la ko? Moo njëkk a toog xilaaf ak Maam Mor Jaara 1921. 21 la Maam Mor Jaara wàcc. Serigne Mor Soxna rek moo am Serigne Touba dem léemul ko ab seesam mu toog. Xam nga loolu yombut. Serigne Cheikh May nag dafa doonoon koo xam ne kii soxna Maymunatu Kubra mi doonoon waajuram, royuwaay la ko defoon. Defoon waajuram wa Serigne Mor Soxna royuwaay, ndax Serigne Mor Soxna rek moo toog 1921, 22, 23, 24, 25, 26, Serigne Touba soog a wàccub liggéey, Serigne Modou Moustapha soog a toog. Serigne Fallou ca way wa day wax ne Serigne Mor Soxna ba mu may jox oto, ba mu may jox oto booba mënumaa amu fas. Te loolu bu la ko waxee war ngaa xam li tax mu wax ko. Kon Serigne Mor Soxna moom xamoon na ni Serigne Mor Soxna mooy waajuram, xamoon na ne soxna Maymunatu Kubra mooy waajuram, xamoon na ne Cheikh Abdou Khadir mooy waajuram. Mu jël nag seen tànk ya, moom Serigne Cheikh May roy ci Cheikh Abdou Khadir ci lislaam, ci dunde aw ñaqam. Ndax Serigne Cheikh May daanaka bi muy toog yàggut, dafa amoon ay tool ca Gade, tooli gerte ma nga woon ca Gade ca dimbu ga, mu am tool yi dugub ca Tàkke, nga xam ne li ko doomu aadama yi daan jox musu ci am soxla. Liñ koy jox doomu aadama yi, jaami Yàlla yi la koy jox. Li nga xam ne nag moom lay ñaqe, moom la daan dunde.
Ci wàllu économiquement noonu, kon kooku économique la woon, économiste la woon.
Économiste la woon.
Waaw, kon donc tey lan nga ci indi ci moom pour nit ñi mën a bàyyi xel ci moom? Bi ci des it mooy tey bis bi nan ngeen koy màggale fii depuis bañ jàppee bis ba?
Li may indi ci moom mooy jëmm yooyu moom, képp ku roy ci ñoom, ku jaaroon ci seen keppaar rek te góorgóorlu tuuti. Man mii di wax ak yow day, kenn musuma ramasse, te Yàlla ak royuwaay ak lu mu def ci man moo ma ko yóbbee, ne du sama njàmbaar. Kon kooku xam nga ne bu ñëpp royoon ci moom, kon yii di am du am, kon violence du am, dara du am, ndax moom dem tool ya la xamoon, dem tool ya la xamoon, jàng alxuraan, jàngale alxuraan. Mbàkke mbàkke yu bëri moo leen jàngal xeeti téere xam-xam yu baree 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 bëri. Fii lañ daan ñëw di ko fekk si, mu leen koy jàngal. Loolu moo doonoon jikkoy Serigne Cheikh May.
Wa bi najaati min su'aalin wa asaab wa sakaraati mawti rabbi wal hisaab wa bil busaaraati wa bissuruuri hindal mamaatina wa fi nusuu'i wa salliyan wa salliman ala nabi wa ali maa siyaabi nujubi waxfir li walidayya waxfir li jamii ahli wa jumlati siyaabi yaa sami waxfir li kulli si taaluxin biha wa xaqiqan saadati ya rabbi ya waltuf bina wa xawwina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana waltuf bina wa xawwina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bi haajata kulli muslimin.